Sëriñ bi nee na walil xarimi ñeel na aji fayu ak sumaalihi jàpp alalam almuhaasa ji di juñu laq an walif koy falas ci falas laa fil mawti waxuma ci dee. Dangaa lebal nit sa silaa dikk fekk ñu di ko falas, bu la neexee jël sa silaa, waaye bu dee dee moom yaag ñëpp yam da ngay sompoo. Wala mos ko kon donte keeguñu si kàll la, soo ko fekkee mu mel na meloon bu la neexee nga jël ko. Waa bi xen wala muy jàmbu daw, da nga ko koo jaay fay la nga dikk fekk ñu di ko dégg nga de maanaam ñu di ko fallas, su la neexee nga jël ko. Wala si moo waaye nag su boobaa war na ko jàmba ina ma jiit ndem daju ko. Bu fekkee tey jàmba dafa daw, soo ko waree gisoo ko it dootoo jël si de naan damay sompoo déedéet. Ba nga déggee nag ma ne wala xëri min ñeel na aji fayu ak sumaali jàpp alalam almuhaas jëli juñu laq an wala ko falas ci fallas, am na ñetti sart. Sart bu njëkk bi inlam yëf di ndem jot ko xuramaahu way fayoom, waaye soo dikkee bëgg a jël la nga ko jaayoon way fayoo ñu la déedéet bàyyi na jox la njëg gi, kon nag su boobaa loola moom dootoo ko yóbbu. Ñu ne xanaa dañ koy jote ci alali ki ñuy falas, mu ne wala bi maa dem donte ci seen alal la, mel na da nga ko koo jaaye woon ci njëg gu neex, nga xam ne xuramaa yi ñoom buñ la fayee sa njëg ñoom daañu ci am bénéfice bu bari mu yokk li ñuy séddoo, kon su boobaa bu leen neexee ñu jot ko jox la sa njëg nga dem. Dama ne woon inlam yëpp dem jot xuramaaw sartu ñaar bu am kanati jàppandi la, maanaam na jàppandi ak jëlaatam, kon laa but unox ma pay. Jigéen joo xam ne jëkkëram dafa xaraf ak moom war koo joxu can joxu ko ko ñuy falas jëkkër ja, loola dootul luñ mën a dellu ci moom ndax pay kenn mënu koo fayu, kon su boobaa na dem sompoo. Way suma tun akuk buum, jabar joo xam ne dafa summi koog jëkkëram ameel ko alal, bu ñuy fàllas ndaw sa, su boobaa kon buum nga du la fa nekk mooy jëkkër ja day sompoo waaye du mën a dellu ca buum ga. Sëñ bi leen wax xisaasun ak xisaas, ni ki tey waa joo xam ne si maanaam dangaa yéwén loog ji xisaas jaani, dangaa yéwén loog ka nga jam mu dikk fekk ñu di la xis ñu di la fallas, kon su boobaa dootu dellu ca xisaas ba, maanaam day sompoog nga xam ni comme da ngeen a yéwén loo woon ci dee, kon su boobaa bu dikkee dootu dellu ne day fayu, day sompoo dee ja rek. Dama ne woon sart bu njëkk ba inam yëpp nam jotul xuramaaw, sartu ñaar bi waam ko ne te jàpp ne sartu ñett wala nem tëxal tuxuwul ca melokaan wa, maanaam la nga ko joxoon bu toxoo dootoo ko jël, ni ki laayen tuunet kon waxuma nem dëbbeef na alin tatu pepp ma, da nga ko joxoon pepp ba waa ji dëbb ko, kon su boobaa dootoo ca dellu. Aw xulita wala jaxaseef ko bi xëy mislin curul kockem, dégg nga de, maanaam pepp boo ko jaayee mu jaxase koog leneen dootoo ca mën a dellu, waaye bu fekkoon pepp mi dañ ko jaxase ak pepp mu bokkal kon it ñu la taat la la nga joxe woon jox la. Aw su mu ne wala ruyaleef sub doo dax ba, da nga ko jaayeen ndax mu soppi ko diw ñor, da ngay sompo waaye doo ko jël. Aw fu sa lef soo boo malaan ma, da nga koo jaayeen malaan ma dagg ko ay complète ba malaan ma nga xam ne léegi tuxu na ca melokaan wa, kooku da ngay sompo waaye dootoo ko jël. Aw su bee wala nga def kap soo xaaf ma, ni ki da nga ko jaayeen am xar jotagu laa fay nga dikk fekk ñu di ko falas waaye ren dina xar ma, su boobaa ko ne da ngay sompo waaye doo jël xar ma. Aw ta tamara wala maanaam wow ruta bu mbanax joo ko jaayoon, ni ki da nga koo jaayoon mbanax dikk fekk mu wow, kon su boobaa ba tey da ngay sompo waaye doo ko jël. Mu nekk aji rëy ni ki bàjju sàmm, moom itam tey day sàmm jur gi ñuy falas waa ji, moom itam day sompo waaye gënta yey ci xar yi moom ñëpp a yem. Wala wi ak yu koy niru, te mooy bu ñëwee yu koy niru mooy bàjj bi yafal fas wi ak ki nga xam ne da doon garde, kooku it gënta yey ci fas wi mu doon yafal, gënta yey ci lim doon garde, moom ñëpp a yem day sompoo. Wa si xaanatun borom bitik, moom itam gënta yey fii maa ca nga xam ne bii nekk na ca bitik ba de, su fekkee waa ji dalaa luye woon bitik, aha dégg nga de, waa moom suñ lay fàllas gënta yey ci li na ci bitik bi, déedéet, moom ñëpp a yem day sompoo. Waraa din ak aji delloo si li sil atin ñeel silaa bay biñ ki saabas ayib, waa ji da nga koo jaayoon silaa, dégg nga de, mu de gis ci ayib di ko delloo si, dikk fekk ñu di la fàllas gënatu la yey ci silaa si, moom ñëpp a yem day sompoo. Wayen uxsat donte jàppee foon na silaa si anday nin ci bor, donte da nga ko amee loon bor fayee ko ko, mu gis ci ayib delloo si ko fekk ñu di la fàllas, moom ñëpp a yem silaa soosu dañ ko naan yeewal fii te ñëw sompoo. Mu ne waal jàmm yàlla alxër du leb, kasaalika dañ koy def ni ki maanaam kasaalika dañ koy def ni ki maanaam silaa suñu delloo si ci ayib, bu dee silaa suñu ñu def silaa suñu delloo ci ayib la, soo lebalee nit ki dara dikk fekk ñu di ko fàllas, la nga ko lebaloon doo ko jël, yaa ñëpp a ci yem. Waaye lam yàq bitu donte nga bukkoon almuxtar doo aji leb ja, aji sàkku jaa leb, donte waa ji li nga ko lebaloon jotagu koo ngëb, buñ koy fàllas boo dikkee gënoo cee kenn, da nga koy teg sompo aw wala moom kay fallas ma aw wala moom kay leb kal bay ni ki jaay la, suñ ko defee ni ki jaay def na ci, kon dañ naan su fekkee nga bëgg ko yow mi ko lebaloon yaa ci gën a yey ci fallas ak ci dee, su fekkee ni nag ngëm na ko ba dem moom bu dee fallasa sal nga koo jël, waaye bu dee dee yaa ñëpp ci yem, xilaafun am nañ ci wute. Sëriñ bi nee na wala hoo ñeel na aji jaay silaam fekk ñuy fallas kam ko jaayoon fakku rek ni mu xobbi tayli ga waasa mu sompo bi fi day ci njot ga. Dangaa jaay nit sa silaa dikk fekk ñu di ko fallas mu tayle ko, su la neexee dem ca kam ko tayle jox ko lam ko taylee te wëlbatiku di ko sompoo njot ga. Waaye laa bi fi day jaay ni waxuma ñotug jaam bu bom de, da nga koo jaayub jaam, jaam ba toj bopp doom ji, doomi jaambur, borom doom ja jël jaam ba yeew, kon su boobaa boo demee joti sab jaam boo dikkee doo sompoo njot ga, njot ga moom doo ko sompoo, njëg ga nga ko jaayee woon nag moom mën nga ko sompoo, waaye njot ga moom doo ko sompo. Nga ne waññeel na ko naqsul muasati firi sompo indi den dem delloo sef na silaas ba bay bin ci saa bés ayib. Yow tey Da nga koo jaay sa silaa, dikk fekk ñu di ko falas. Ba nga xamee ni sompoo nga ba àggal, waaj kam ko jaay moom moo ko jaayaatoon, ki ñuy falas jaayaatoon na silaa sa, kam ko jaayoon delloosi ko ci ayib. Su la neexee nga daal di sànni la nga sompoo woon, ni man sompootuma, jël sa silaa dem sa yoon. Waññeel na ko it radduhaa delloo silaa sa, wal muhaasatu sa mu sompoo bi ayibin ci ayib sama yoon ji ndogalug Yàlla. Da nga koo jaay sa silaa fayagul, nga dikk fekk ñu di ko falas, nga jël silaa sa fekk ci ayib soo xam ne mi ngi sosoo ci moom mi ñuy falas, nga delloowaat silaa sa, dégg nga de, dikk ni man damay sompoo njëg gi ak ayib ji. Bu ko defee nga war a daa ñeel na ko, moo tax delloo ko wala maa sompoo bi ayibin ci ayib sama yoon ji ndogalug Yàlla. Bu ko defee nga sompoo, ndem ayib ji ndogalug Yàlla la, nga sompoo njëg. Amin mustari wala aji jëndam, wala nga xam ne si tey silaa si moom da nga ko koo jaayoon, Yàlla dogal moom mi ko jëndoon ñu di ko falas mu sosoo fi ayib, kon su la neexee nga sompoo ayib ji. Aw ajnabiyin wala ab jaambur, ni ki tey ayib li nga ko jaayoon ab jaambur ko ayibal, nga dikk fekk ñu di ko fallas, soo ko jëlee bu la neexee sompoo ayib bi. Lam yàqu joo xam ne jàpp ci woon nag arsoo ak tey, aw ak soo wala mu jàppoon na ca tey sax, waaye waxaat di dellu na li ayati yi ba ca melo wa, kon it boo ko jëlee bu la neexee sompoo ayib ji nga xam ne moom la ca jaambur ba def. Wa ilaa ndem nga xam ne dafa delluwaat ca melo, wa ilaa ndem delluwul ca melo wa nag, nga xam ne tey bi nga ko jaayee sa silaa dikk fekk ñu di ko fallas, fekk def nañ ci ayib, kon nag su boobaa ba silaa si matutul nam meloon, fa na sompoo bi naq si, bi nisbati naq si ca kem la nga xam ne mooy la ca wàññiku ci ayib. Na nga jàpp silaa sa, maanaam fa na jàpp moom bàyyi silaam sompoo, dégg nga de, bi nisbati naq si ci kem la ca wàññiku, maanaam lu day na la ca wàññiku loolu ngay sompoo. Da nga ne war a du bari sama ne ñeel na ko delloo leen ni njëkk bi da goo xam ne nga def na ko waax soo ak jàpp silaam. Tey waa ji da nga ko jaay sa silaa mu avance la genn wàllu njëgg, nga dikk fekk ñu di ko falas, bu la neexee nga delloo lam la avance woon jël sa silaa. Wañeel na ko it ak su bay di jàpp lennam wax te mu sompo bil fayit ci lu faat. Tey da nga koo jaay sa silaa dikk fekk lenn la mu sànk ko, waaye la ca dese nga fa, su la neexee nga jël la fa des, dégg nga de, dem sompoo la faat. Mu di lu ne lu ci loolu mu ne ka bay ummi ni ki jaay ndey wala de joo xam ne jur na, da nga koo jaay ndey, ndey ja jur, nga dikk fekk, dégg nga de, maanaam doom ja nekk fa. Kon su boobaa sëriñ bi nee na bu la neexee nga jël doom ja sompoo njëgu ndey ja, maanaam buñ nee ndey ji 40 la war a jar, doom ji 20, boo jëlee doom ji sompoo 40 ba. Mu ne wayen maata ndeem dee na ahaduma kenn ci ndey ak doom joo ko jaayoon nag, dikk fekk ñu di ko falas, falaay sa déetub cër, ka dee moom doo ko wut, du am ab cër. Aw baaxa wala mu jaay al wala da doom ja, falaay sa déetub cër ci kanam tuuti dafa xaddam. Sëriñ bi nee na waax sa jàppat na samrata meññet moom ku ñuy falas, dañ laa jaay tool bi, Yàlla dogal mu meññ nga wattu ko, bu kala ko jaayoon bu dikkee fekk ñu di la falas, meññet moom yaa ko moom. Wal xalata ak xala ja, maanaam dalaa jaay taax, Yàlla dogal nga luye ko jël luyaas ba, buñ lay falas su dikkee bu jëlee taaxamit luyaas ba moom yaa ko moom. Ñu ne faaw mu ne ilaa soo fandere ngëndal tàmmaloo xam ne mat na ca gàtt ba, mu jaay la gàtt bi, dikk fekk ñu di la falas, boo jëlee ngëndal la it da koy boole gàtt ba yóbbaale. Aw samrat wala meññet mu abaratan mu di mu ñu góoral, ba mu lay jaay garab yi góoral nañ ko ba noppi, boo ko wattee meññet ma it bu ñu lay fallas bu ñëwee day jël garab ga jëlaale meññet ma. Nga ne waax sa jàppat na mukkri aji tonte daabatuhoo daabaam wa arduhoo ak suufam, mukkri aji tonte dana jàpp daabatuhoo daabaam. Maanaam tey waa ji nga xam ne tey dalaa luye woon daabaam, dikk fekk ñu di la fallas, daaba ji taxaw mu jël daabaam dem. Wa arduhoo ak suufam, ki nga xam ne dalaa luye woon suufam, dikk fekk, dégg nga de, ñu di la fallas te joxagoo ko tontu, mu jëlaat suufam. Nga ne waxu dima jiitaleef na fi sariya ca mbayum suuf sa fil fàll ci fallas. Masalan li ma bëgg a wax mooy bu la waay luye woon suuf, dégg nga de, nga bay ko, buñ lay fallas bu dikkee moom la ñuy jiital ca fay ko ba noppi, ndax moom moo la jox suuf si nga ji. Su ma saax yi buñ fayee borom suuf sa ba noppi, su ma saax yi topp ko doon nandal tool ba, kooka lañ cay teg fay ko. Bu ko defee su ma murtahinoo topp aji sàkku ja tayle, ka nga xam ne moom lañ tayle woon tool bi, yow mi ñuy fallas yaa ko tayle woon tool bi, bu ñu fayee ka nga xam ne moom moom suuf sa, fay ka doon nandal tool ba, fay door a jël ca mbay ma, fay ka nga xam ne moom nga tayle woon tool ba. Yow mi ñuy fallas. Nga ne wasaaniw aji mécciw àqu moo gën a yey bi maa ca la nga xam ne bee di nekk na ci loxoom ci kanam tuuti. Masalan tey bu fekkee waa ji da nga koo joxoon ay piis mu di ko ñaw, buñ lay fallas buñ dikkee bëgg a jël piis yi, moo ci gën a yey ba ba muy fayu la nga ko fay, la nga ko war na fay bu ko ñawee. Wala ñu ne xanaa booba day fallas, mu ne wala bi mawtin donte dee la, moom aji liggéey ji moo gën a yey bi maa ca la nga xam ne bee di nekk na ci loxoom. Mu ne wa ilaa ndem nga xam ne nag nekkul ci loxoom, ni ki tey ñawal na la piis yi ba di la ko andil fekk ñu di la falas, falaa gën a tucaa yey. Ñu ni kon gënu caa yey moom ñëpp a yem, day sompoo. Mu ni in lam yu def ndem laaful li san ati ñel métier ma say an dara, waaye bu ca laafalee dara nag su boobaa loola moom moo ca gën a yey. Ñu ne faaw mu ne ilaa naf ja ndara ràbb de moom, maanaam tey waa ji dafa ràbb, bu dee dafa ràbb da nga ko ndégg de, bu dee cuub moom su boobaa kon xaymay cuub ga moom moo ci gën a yey. Fakal masidi kon ni ilaa nas ja ndara ràbb, bu dee ràbb moom fakal masidi ni ki ndollantu la, maanaam bu fekkee daf koo ràbb nag ni ki malaan la woon tey mu ràbb ko ba eggal, kooku fakal masidi ni ki ndollantu la. Su boobaa nag kon Yu saaru ko dana bokkaale bi xiimati ci xaymay ràbb ga, maanaam moom bokk dana bokkaale ca malaan ma ca xaymay ràbb ga, lu day na lam ko ràbb, ni ki da nga koo joxoon poqi mu ràbb ko, kon nag su boobaa dana ci bokkaale lu toll ne xaymay ràbb ga. Nga ne wal muktari aji tontu daaba mooy ki luye sa daaba bil mooy moo gën a yey bil mooy daaba ju ñu ràññee. Waa ji da nga ko luye daaba mu dikk fekk ñu di la falas, bu dee da nga ko ne woon fas wee wala oto bee moo ca gën a yey. Ah, dégg nga de, ba muy dox la ngeen waxante woon ba noppi. Wa moo gën a yey it moom aji tontu daaba bi xëyri a ci lu dul daaba ju ñu ràññee in xubidat ndéem nga def na ko. Même boo ko ne woon daaba rek jox ko benn daaba mu dem ba di ko bëgg a war ñu di la fàllas, da nga ko jox moo ci gën a yey. Wala udira donte wëndaleef na ko taxta muktari ca tor, donte da nga ko ne woon bis bu ne nga war daaba ji, maanaam bu tayee nga war fas wu weex yi, bu ëllëgee nga war wu xonq yi, bu ëllëgee nga war wu ñuul wi, tey bu boobaa kon bu xasee ba ngëb jenn moo ca gën a yey ba bay soxlaam di mat. Nga ne war a baxa borom daaba moo gën a yey bil mahmuli ca la mu sëf, maanaam tey da ngaa fayoon nit mu war laa sëfali, ni ki borom oto bi sëfali na la dikk fekk ñu di la pàllas, moo gën a yey ci lim sëf ba bañ koy fay. Wa in lam yakun donte nekkul woon lu ñu sëf la maaha ànd ak moom, kon it du tee na nga xam ne jébbal na la ko ba noppi, du tee it moo ca gën a yey. Ñu ne faaw mu ne maalam yaq bi du fee nga bu ko nag rabbuhoo borom ba. Ah, waaye nag su fekkee lu ñu yenu la, nëb nga ko ba àggal ba denc ko, kon nag su boobaa gënatu caa yey. Nga ne wa fi kaw ni mustari mi ci nekkuk aji jënd àq di gën a yey bi sel ati ca silaa yëf soxu soo xam ne def na ko firi li fasaadil bay ngir yàqu njaay ma. Waa ji dafa jënd ci yow silaa, waaye njaay mu yàqu la, mu war koo delloo si dikk fekk ñu di la fàllas, ndax silaa soo su mu jëndoon ñu war koo firi moo ci gën a yey. Dégg nga de, aw laa wala moom kay gënu caa yey, aw wala moom kay ba nga déggee moo ca gën a yey, ba nga déggee gënu caa yey, xanaa fi naq di booba dafa teewal ba noppi. Dégg nga de, aw wala nga xam ne ba nga déggee moo ca gën a yey ngay wax, xanaa booba fi naq di dafa teewal njëgg, bu teewalee njëgg ba pare dikk fekk ñu di la fàllas kay, kon silaa soo su mu jëndoon ci yow moo ci gën a yey. Axwaal am na ñetti wax. Kon nag bu teewalul njëgg gënu caa yey, ndax comme da nga koo jaayoon silaa, njaay mu yàqu ñu war koo firi, mu dikk fekk ñu di la fàllas, kon su fekkee teewaloon na njëgg moo gën a yey ci silaa si. Dégg nga, su fekkee teewalul woon njëgg nag moom ñëpp a yem. Nga ne waxoo moom nag xàqu moo gën a yey bi sama ni ca njëgg. Su boobaa nag ni ki tey yow da ngaa jëndoon ci nit silaa, Yàlla dogal nga dikk fekk ñu di ko fallas, nga waroon a joxe njëg gi, dikk fekk ñu di ko fallas, ah, teyel sa njëg, yaa ci gën a yey. Nga ne wa moo gën a yey it bi sil ati ca silaa sa nga xam ne moom la joxe woon, in bi at ndeen jaayat na ko bi silatin ci silaa wastuy xett yeyef silaa sañu ko joxoon. Yow da ngaa jël saw fas jox nit, mu jox la aw fasam. Dégg nga de, Yàlla dogal fas wi mu la joxoon ñu yey ko, nga dem di ko ko waxi fekk ñu di ko fallas, boo fekkee soo fas taxaw yaa gën a yey ci sa fas wi nga ko joxoon. Loolu mooy wax boobu. Nga ne waxu dee atteef na bi ak seen madina ci jàppu madine alwasiqata bong ba, waaye danaa lebaloon bind ko ci bong, nga fay ko bor bi, ni ko léegi jox ma bong bi ma xotti, mu ne du ma la ko jox, ñu ne ko ah kay jox ko bong bi. Aw taqatiyaa wala dogam, dama koy xotti, mu ne doo ko xotti, ba tey yow moom ne da nga koy xotti, yow lañ koy jox. Waaye laa sadaaxin xuma can xudee goo xam ne fayeef na ko, ndaw si da nga koo amee lu can, fay ko can ga ba noppi, ni ko damay xotti fi ñu ko bindoon, mu ne déedéet dañ ko fiy wàcc pour bu ëllëgee ñu mën a xam can gi ñaata la, kooka la ñuy atte ni ko nañ ko fa ba. Nga ni wa moo gën wali rabbiha wa def na atte li rabbiha ñeel borom bong ba radduha ak delloom ini daa ndeem wooye na suqootaa ak rotam. Yow da waa ji dalaa lebal bind ko ci bong ba mujj nga ni ah fay naa àq ji ndax bong baa ngi nii, kala lebaloon ni la déedéet bong bi daa wadd ci man, nga ne ko damaa fay, kon nag ñu ne wax na dëgg daa wadd ci moom, da nga ko ko delloo. Nga ne wa def na atte it li raa in ñeel raa in bi di kon nekk na ci loxoom raxnoo ak tayleem, def na atte yeyal ko bi def fi day ni ci jañ bor ba. Waaje dalaa tayle silaam ba mujj mu yor silaasa, nga dajeeg moom ni ko yow kat fayagoo ma, mu ne ah kay dama laa fay moo tax ma jël li ma la tayle woon. Mu ne waa ji wax na dëgg fay na la. Mu ne ko wasiqati ni ki bong saama boo xam ne tudd na rabbuha borom ba suqootaa ak rotam. Ah dégg nga de, tey jii masalan waa ji da nga koo fay bor bi, ah dajawaat ak moom, mu ni nga yor bong ba nga xam ni moom lañ bindoon, mu ne la bong bi dafa wadd ci man, nga ni ko déedéet bong bi kat dama koo fay moo tax ma yor ko, tey nag yow mi ni fay naa bong bi yow la ñuy dëggal. Su boobaa nag wala mis addu seede saa yi aji seede ji bong ba ilaa bi ndara nekkoon ca bong ba, ñu bindoon bong ba nag fekke bam la koy lebal, ñooña bu ñuy seede it nañ dem ba gis bong ba. Maanaam nag bong boobu lii leeral gi dëgg mooy bong bi dafa wadd rek ñu fekk ko ci mbedd mi, nekkul ci loxoy ki leboon, nekkul ci loxoy ki leble woon. Léegi ki leboon ni fay naa bong bi ba jël ko, ki leble woon ni fayagul bong bi te bong baa ngi ci loxoy keneen ku ko ngëp, kon su boobaa ki ni fay naa bong bi moom la ñuy dëggal. Fii mooy liñ tudde yiir. Yiir nag sunu borom subhanahu wa taala moo ko tudd ci alquran ne wala tootu sufa amwaalakum allati jaala llaahu lakum fiha qiyaman, maanaam bu leen jox way dese ñi seen alal. Way dese ñi nag mooy gone ak dof ak jigéen. Baabul Mu ni almajnuunu dof maa joorun ku ñu yiir la li ifaaqatin ba ba muy xiqi. Wa sabiyu ndaw def na ko yiir li bulooxi ba ci géntam. Gént nag dana nekk bi samaani asarata 18 ci ay at. Aw lu muy wala gént nelaw maniyu. Awil aydi wala mbërëg ci jigéen. Awil am li wala ëmb ci jigéen. Awil in baati wala sax kaware naq ci góor ak jigéen ñëpp. Mu ni waal jaam Yàlla, ndax in baat moomu mandargam gént la mutlaqan, moo xam ci àq Yàlla la wala du ci àq Yàlla, lépp ca tor. Ilaa ndare moom kay ba nga déggee mandargam gént la fi àqi laay, ci àq Yàlla taala kawe na. Te kon gone gi bu fekkee sax na kawari naq it, bu julliwul woon, bu bañoon a julli kenn du ko rey, bu bañee woor kenn du ko rey. Dañ naan in baat du mandargam gént ci àq Yàlla. Am moom kay in baat mandargam gént la mutlaqan, àq Yàlla ak lu dul àq Yàlla lépp tere dun am nañ ci déng-déng. Wasu daxa dëggaleef na gone ga ba mu nee gént na inam yoru ba ndéem si kéeful. Ni ki gone gi dafa dem xeexi ca màng ga, wooye nañ ma sedd, ñu ni ko masooroo, mu ni masoor naa, des na ko dëggal bu fekkee si kuñu la mu wax. Nga ni wali wali ñel na kilifa raddu tasarrufi mooy sin mu delloo soppandiku ndaw lu di aji jeqee, maanaam ndaw lu jeqee dem soppandiku, mu jaay ci alalam wala mu jënd, kilifa ga sañ na ko delloo. Wala hoo ñeel na ndaw lu jeqee loolu raddu tasarrufi nafsi, delloo soppandiku boppam ca tor dina rasada ndeem riit na. Gone gi daal bi muy nekkee ci jeqee rek dafa jël alalam jaay, gannaaw ba bu riitee ba xel ma ñor, bu ko neexee dem firi njaay ma jëlaat yëfam. Walaw anisa doonte teeñu woon na ba da bulooxi gannaaw géntam, sañ naa dellu ci soppandikoom. Ni ki gone gi dafa giñoon ni bu ma defee nangam ca ba muy gone sama jaam bi gore na. Léegi Yàlla dogal mu dem ba masoor def loola, su ko neexee mu ne la ma waxoon génn naa ci. A waqaa wala tabbi mawqee tabbi waayu njub, maanaam même la fekkoon la mu soppandiku woon tabbi na tabbi waayu njub, kon su boobaa sañ na caa dellu. Wa demee na war lot na aji jeqee maa lépp loo xam ne afsada yàq na ko nag, inam yow man ndéew wóolu wuñ ko ale ci moom. Ndaw lu jeqee lu mu yàq dana ko warlu, maanaam dana ko fay su fekkee duul woon luñ ko wóolu. Waaye boo ko wóoloo jox ko sa yëf mu yàq ko, ah kooku nag yaa ñàkk. Nga ne wasaat wér na waseetoon dénkaaneem ndaw lu jeqee loolu, su doon dénkaane ne bu ma dee nañ ma defal nangam, des na ko wér. Ka safi ni ki des wér na ab dénkaaneem, safi mooy ko xel ma manqué, mu dénkaane ne bu ma dee nañ ma joxeel nangam ci sama alal, des na ko def. Inam yu xalit ndem du jaxase. Nga ne nag yiir dem na ilaa if si simaali labbi. Boo déggee in lam yu xalit mooy léeg-léeg mu wax lii, léeg-léeg mu wax laa, kon su boobaa ñu ne xel mi baaxul. Nga ne yiir nag dem na ilaa if si maali si labbi ba ci wattu alal boroomi baay, borom baay. Ku am baay bala ñu lay yiddi da ngay dem ba mën a wattu sa alal ba daxoo gannaaw yiddi, nga xam ne léegi buñ la yiddee sa alal nga mën koo defar, doo ci yàq dara. Sëriñ bi nee na wa fakki wasiin yiir dem na ba xobbi ku ñu dénk, maanaam kañ la dénkoon, ka baayam dénkoon ni sama njaboot yow laa ko teg sa loxo, na la xobbi ni la banaa la. Wa muqaddamin ak xobbi muqaddam, koo xam ne maanaam xaali moo ko jiital, moom itam cib jirim, moom itam dana yiir jirim ba mu koy xobbi. Ñu ni faaw dama ne woon ndaw lu jeqeelee moom wali wali ñel na kilifa raddu tasarrufi mu may sin delloo soppandiku ndaw lu di aj jeqee ilaa ka dirhamin ndar lu toll ci dërëm, lu toll ci benn dërëm rek nag li ay sii ngir dundam. Booba nag dërëm daa am max na, maanaam booba benn dërëm mënees na cee añ reer ci def ci yeneen, boobaa loola moom kenn du ko ko tere. Xam naa daal bu doon tey ci CFA bi moom dañ naan 1000 ak 2000, ndax gone gi buñ la ko dénkee bàyyam bàyyi fi alal it nag lu tolloog benn 5000 francs bu muy faje soxlaam, loolu moom du ko yàq. Laa talaa xiixuma fase ay, dama ne woon des na yiir gone, des na yiir dof ba bu muy xiqi. Laa talaa xiixuma fase jabaram, kenn du ko ca yiir. Wastilaaxi na sa bii safi u boobu kenn du ko yiir ci fase jabaram. Wastilaaxi na sa bin yéeglu askan, maanaam doom ju mu yéeglu ne maa ko jur, kenn du ko ca yiir. Wala fi yiir dàq askanam, jabaram jur mu ne juruma ko, kenn du ko ca yiir. Wa yitqi mustawlati goreel um wala tam, kenn du ko ci yiir. Wa xisaasin xisaas, waaye jam ko mu ne day fayu, kenn du ko ci yiir. Wa naf yi dàq xisaas, te mooy waaye jam ko mu jéggal la, kenn du ko ci yiir. Wa iqraarin ak tudd buy xoobatin ci mbugal, te mooy mu tudd loo xam ne dañ ko cay mbugal ni ki sinaa wala yu demee noonu, wala sàcc wala naan, kooku nag moom su boobaa kenn du ko ci yiir. Wa tasarrufoo soppandikoom moom ku ñu yiir xablal ajri jëkk yiir al ijaas nekk na ci wéyal ga inda malikin fas imaamu Malik. Imaamu Malik nee na kooku ñu war a yiir muy borom xel mu manqué mi ak gone, nee na bu fekkee ne soppandiku na jëkk ñu di ko yiir, lam soppandikoon yëpp wéy na. Waaye laa Ibnu Qasim, Ibnu Qasim nee na du wéy de, ndax ku ñu war a yiir buñ la yiirul it, Ibnu Qasim nee na boo soppandikoo soppandiku ga du wéy. Waaye nag kon wa alayhi maa ci seen ñaari wax yooyu lay nekk alak su safaanoo ga fi tasarruf fii ci soppandiku, dégg nga de, maanaam dof ba ak gone ga isaara sa dem dit na baaduhoo gannaaw kiiraay ba. Waaw, bu fekkee gone gi dañu ni li mu soppandiku woon jëkk ñu di ko yiir, Malik nee na dina wéy, Ibnu Qasim ne du wéy. Kon li mu soppandiku gannaaw bi mu riitee bañ war koo yiddi te kenn yiddeegu ko, loola it bu dee ci wax Imam Malik du wéy, buñ jàppee ci wax Ibnu Qasim it kon dana wéy. Kon ñoom ñaar dañuy safaanoo. Nga ne wasiira doon leef na da nga def fil un saa ci xob bi jigéen du xoolu soo ji xarafuk jëkkër. Jigéen moom itam des na ko yiir ba ba jëkkëram xaraf ak moom, du xoolu soo jël xarafuk jëkkër biyaa ak ndaw sa. Nga ne wa saadatul udooli, ñaareel ba mooy na seede yu maandu seedu ala silaayi xaaliyaa ci yow nag mbiram, ni ndaw si mën naa defar ay mbiram. Wala jaddada doon bu boobaa nag yiddi ga wéy na, Walaw jadda donte yeesaloon aboo baayam ajaran ak yirit du tey yiddi ga dina wéy, comme ñaari way maandu seede na ko te jëkkër ja xaraf naag moom. Àllar jee ci wax ja gën a lëng. Nga ni wali abi ñeel na bàyyi tafsiru mu riital ndaw sa ni ko yiddi naa la xabla du ko laa jëkk xarafuk jëkkër, ni ko léegi yaa moom say mbir, lépp loo d'accord bu la neexee def ko. Kal wasi ne ko ku ñu dénk sañ naa yiddi ndaw sa jëkkër di xaraf ak moom. Wala yu def donte xamee ko rus daa ak riitam. Wa fi muqaddami xaali mi ci muqaddamu xaali nag, ndax moom sañ naa yiddi, dégg nga de, ak ñàkk gaa sañ a yiddi, nga ni xilaafun am nañ ci wute. Nga ni wal wali kilifa nag buñ ko waxee ñett la. Bu njëkk ba àlla bu mooy bàyyi wala woo ñeel na bàyyi albayhu jaay.
Alalu doom mutlaqan, moo xam aqar wala du aqar.
Jëgg ak yu demee noonu. Doon tuddoon sabab boo sabab ba topp ñaareel ba su ma wasiyoo topp ka bàyyi dénk ni ko su ma dee nag ma yoral njaboot gi, kooku moo ca topp. Waaye baw da doon teb jàmbur la mooy sori na. Mu ni waal jàmm Yàlla ndax ka lab ndax moom wasiyu moomu ka labbi ni ki bàyyi la, te kon moom sañ naa jaay alali gone ga, dégg nga de, di ko ca dundal ak yu demee noonu. Aw wala moom kay wasiyu ba nga déggee kem bàyyi la xanaa ilaa rab sañ, te kon sañ naa jaay xanaa. Aw wala moom kay ba nga déggee wasiyu comme bàyyi la xanaa ilaa rab andara taax taax moom fi bi bayaani sabab bi war na mu biral sabab ba tax mu di ko jaay. Xilaafun am nañ ci wute. Walay sa loxo déet di ñeel kilifa nag, walay sa loxo déet di ñeel ku ñu dénk ngay wax hibatun maye li sawa bi ngir kebbatal jël ci alali gone gi maye kebbatal sañu ko. Dama noon kilifa bu njëkk mooy wàlli mooy ki suma soo suma akim topp akim ñetti ñaango. Wa baa nga jaayat na moom akim mën naa jaay alali jirim ba bi subooti yit mi ci saxu njirimam wa im xaali ak ndànkoom, dégg nga de, maanaam na ko jaay ci ndànk, dégg nga de, nga xam ne mooy jirim boo xam ne dama ne wa im xaali i déedéet wa im xaali ak boyalam, maanaam jirim ba dañ koo boyal kenn dénk ko kenn, booba la akim di jaay alalam. Wa milki ak moomeelam li maa ñeel la nga xam ne bii a jaayef na ko wa anoote ne ko moom njaay mi it awlaa moo gën a yey, loolu mooy sart ya. Way yaasut soodin bokk na ci làquk seede la hoo ñeel ko, maanaam na sax ay seede yu làq, dégg nga de, ca akim, dégg nga de, war wan ko la jirim ba moom ni ko lii mooy li jirim bi moom. Ba tey bokk na ci sart yi watu sa wax ak geyel lañ la akim di jaay ci alali jirim ba, nañ ko taxawal ci marché ñu jaay ko ci njëgu normal. Wa adami il fay saydin ak ñàkk ci ndollant, maanaam bu ñu fekk ku fay 1000 ñu di ko jaay borom 700. Wa sadaadi ak njub fi samani ci njëgg njëgganay kee waaye bu muy marchandise. Wa fi tasri mi ci biralam moom akim bees maay soodi ci tur seede ya, moo ndax akim dana biral turu seede ya ak ñàkk jarul muy biral turu seede ya, xaw laa ni am na ñaari wax. Waaye la xaa waxuma aji yar, aji yar moom danga naan ki nga xam ne moom dafa yar dong, kooku moom ka jaddin moom sañ ta jaay alali jirim déedéet. Ka jaddin ni ki maam du ko jaay. Wa umila jëfandikoo na nag bi im jaay siri ci wéel lu néew ca njaay ma, wa fi addi mi ci dayab lu néew loolu, ndax lu néew loolu danañ ko compter 10 dinaar, ñii ni 20 dinaar, ñii di 30 dinaar, te dun am nañ ci déng-déng. Wali wali ñeel na kilifa tar ko tasa fay bàyyi ndab kilifa gi su ko neexee jirim bi am ko mu bokkal ab pakk waaja jaay genn wàllam mu bañ a dab. Wal xisaas yi bu ko neexee it sañ naa bàyyi xisaas, ni ki jirim bi benn waay jam na ko mu war a fayu mu bàyyi xisaas ba fayes xutaan ñu rot ñoom ñaar. Waaye nag bu ñu rotee su boobaa bu dee xisaas baa nag na jàpp dëya, ndax jirim bi fayu gi amul ci moom njariñ, waaye bu jàppee dëya dëya ji jëriñ ko, mu jël dëya ji dolli ci alali jirim bi. Nga ne walaa foo waaye bu mu jéggale de. Nga ne wa moom kilifa gi nga ne wa ma daa weet na it ko ak goreelam bi wa din ci wat. Su fekkee tey yow kilifa gi da ngaa goreel jaamu jirim bi waaye da ngaa jël alal watte ko tekk fa dana wéer. Mu ne ka abihi naka bàyyi gone gi moom itam mën naa goreel bu fekkee dafa mën naa goreelub jaam in ay saran ndeem woomal na. Maanaam baay bi dafa jël ci alali doomam ab jaam goreel, kooku wér na, waaye nag na woomal ba mën koo fay. Sëriñ bi nee na wa innama yahkumu xamal danaa ke léegi nag riit googu ñu doon wax nga xam ne nit ki mooy bu ñu ko yiddee mu moom boppam mën a doxal yëfi boppam te kenn du ko ni eh. Wa innama yahkumu xamal nag dana atte firus du ci riit, dégg nga de, alxudaatu ca kanam way atte ñoo koy atte. Wa diddi safaan ba mooy ñàkk a riit, kooku moom itam te mooy dese alxudaatu way atte yaa koy atte. Wala wasi ak dénk, boo déggee dénk mooy ñaar ñu la dénk ñu naan ku ca gën a yey, kee moo gën a yey wala kee koy, kooku alxudaatu xaali koy atte seet ka gën a yey. Wal xubusi ak ubusle almaqa bi guñ sotal, kooku moom itam alxudaatu xaali yaa koy atte. Wa amri ak mbir wa amril xaay bi mbirum ku faddu, maanaam nit koo xam ni dafay nekkul nekk ci àll bi, kooku moom itam xamuñu barab ba mu faddu, alxudaatu xaali koy atte. Wala nasabi askan alxudaatu xaali yaa koy atte. Wala walaay kilifteef ko goreelub jaam war nga xam ne bu amul ku ko doon yow yaa ko war a doon, alxudaatu xaali koy atte. Wa haddin gétën, te mooy gétën goo xam ne ni ki gétënu mandi ak xasteeg yu demee noonu, alxudaatu xaali koy atte. Wa xisaas in xisaas, maanaam loo def luy waral xisaas, moo xam da ngaa dagg cëru nit wala nga rey bakkan, alxudaatu xaali koy atte. Wa maal yatimin alali jirim, alali jirim moom itam yëpp alxudaatu xaali yaay atte seet nuñ koy doxale ak nuñ koy dénk. Way na maayu baaw xamal nekk def na jaay akaaru akaari jirim ba li aajo te ngir aajo. Léegi nag jirim bi bu fekkee dafa am ab pàkk wala tool wala kër.
Mënees na koo jaay bu fekkee aajo am na. Aw xibtatin wala ak ndollant, mooy ñeetaane, mooy ndollant bu mag ca njëg. Nga xam ne léegi pàkk bi mën nañ ko jaay njëg gu neex a neex a neex, su boobaa kon des na ko jaay ngir loolu mooy tax alali jirim bi gën a yokk. Aw li kam nii wala nekkam moom xaqaar ja mu wasafan di lu ñu galagal, nga xam ne maanaam dañ fay jëñ, dañ cay joxe at mu nekk lempo boo xam ne daf ko sonal, kon fay tëdd lu ñu watte ko xilaafoo moo xam ne kenn du ko galagal, maanaam kenn du ko di ca joxe ab lempo ca kanam tuuti. Dégg nga de, sëriñ bi nee na aw isatan wala cër, wala nga xam ne dañ ko cër, kon suñ ko defee fay tëdd lu ñu watte ko xilaafoo mu wuteeg moom. Nga xam ne tey maanaam dafa bokk ak nit am taax, te boo jaayee genn wàll mën ko caa jëndal moo xam ne moo koy beru, kon ba tey des na ko jaay. Aw xalat wala néew xalatu oo luyaas ba, nga xam ne tey kër gi mu am moom jirim bi liñ koy luyee dafa tuuti, te kon nag boo ko jaayoon tey mën ngaa jënd foo xam ne danañ am luyaas bu seer, kon fay tëdd ñu watte ko xilaafoo bu wuteeg moom, dem jaay ko jëndi fu luyaas ba seer, ndax alali jirim bi gën a yokk. Aw bay na simi yéene wala mu nekk diggante ñaari simiyu, des na ko jaay. Aw jiraani wala dëkkandoo soo yéen yu bon, des na ko jaay. Aw li sarike wala na mu bokkaaleem bay an njaay kama bokkal kër ga dafa bëgg a jaay wàllam, kon su boobaa ñu jaayaleel alali jirim bi ngir mu gën a sakkan. Waaye wala maa déet alal loxo di ñeel ko, nga xam ne tey jirim bi amul alal, kon ñu ne ba mën a jënd la bokkaale bay jaay, kon su boobaa ñu jaayale yëfam. Aw li xasit intixaali imaarati wala ñu ragal tuxul, ñu ragal tuxuk way dëkk ja. Jirim bi fi mu am kër dañoo ragal ña fa dëkkoon tuxu ba mu wéet, te kon pàkk ba day ñàkk maanaa wala kër ga, kon su boobaa nañu ko jaay dem watte ko feneen. Awil xiraab bi wala ñu ragal ci ràpp ñu jaay ko. Wala maa déet alal loo di ñeel ko jum ko réparé. Aw loxoo wala ñeel na ko alal waaye bal bay u njaay ma aw laa moo gën a yey ñu jaay ko. Nga ne wa ujura def na yiir ala raqiq ci jaam, jaam it dañ koy yiir, da nga de, gannaaw bi ñu yiiree dof, yiir gone, yiir jigéen, jaam it dañ koy yiir. Ilaa bis nindira ci ndigal, bu fekkee sa nga baa ko digal nag ni ko yiddi naa la pour mën ngaa commerce wala leneen, kon su boobaa jaam def noonu. Wala fi neen doon ci wenn xeet nga ko yiddi, su boobaa fakk wàcci mu fawit nekk wakkil mu fawat la, kon xeet yëpp la yiddeeku. Même jaam boo ko digaloon ni ko yaxantul ci wenn xeet, dégg nga de, su boobaa xeet yëpp tabbi na. Wala hoo da nga naan ñeel na jaam bu ñu digal yaxantu an yadda amu sippi, sañ naa sippi ci maanaam ku ko ameel bor mu baal la, wa yàqire ak mu yeexe, wala baal wala mu wàññi ca dara, wa yàqire ak mu yeexe bor, nit ameel ko war koo fay léegi mun ko négal ba weer wala dee. Way day fa ak bu mu ganale instala fa ndem miinlu na. Wa yaaxusa ak bu mu jàppat xiraaran xiraal, jaam bu ñu digal yaxantu mën naa jàpp xiraal. Wayet foofu ak bu mu jëñet xiraal. Way tasaruf ak bu mu soppandikoo fi kay bëtin ci lu demee ne ki may, bu ko neexee mu soppandiku ci mayam bu wala luñ ko sarax. Boo xiima déggeef na mi naa ci mu duwal na adam man yi ñàkk a tere jaam bu ñu digal commerce min ha, dégg nga de, maanaam ci nangu may. Waaw waaw, mu duwal na nee na jaam bu ñu digal yaxantu bu bëggee nangu may kenn du ko ko tere, dégg nga de. Su ko defee nee na wali xëyri man, wali xëyri man ñeel na jaam boo xam ni ñeel na lu dul jaam boo xam ne aussi digal na loo ñeel ko it, maanaam jaam bu ñu digalul yaxantu it ñeel na ko xaboolu nangu may bi la ay sin ci lu dul ndigalal sanga ba. Waaw, wal xajaru yiir alay ci jaam bu ñu digal yaxantu neel kal xuri ni ko woon ci gor la, maanaam bu ameelee bor nit dañ koy yiir nekk ñu yére woon maanaam gor be, maanaam falas ko. Woo ko sa jàppee ne mi maa ci lépp loo xam ne bee di nekk na ci loxoom, waaye mustawlatutoo donte ay umu wala tam la des na ko jël. Mu ne kaa tiiti ni koy mayam des na ko jël buñ ko yiiree, maanaam boo xam ne ñu ngi koy falas. Mu ne waal jaam Yàlla, xanaa ba nga déggee ay mayam des na ko nangu in mu ni ha ndeem mayeef na ko lii day nin ngir bor ba, kon booba lañ koy jël. Aw wala moom kay des na ko nangu mutlaxan, moo xam dañ ko koo mayoon ngir bor ba wala dañ ko koo mayoon noonu rek, taawi laa ni am na ñaar jëmtal. Waaye laa xalati waxuma xale yi lam doon yaxantoo nag, suñ ko yiiree kenn du ko jël, loola sang baa ko moom. Wa raqabati baatu jaam ba buñ ko yiiree kenn du ko fayoo. Ay lam yëkkun donte nekkul woon, dégg nga de, wa in lam yëkkun ndéem nekkul xarimun aji fayu, xarimun di aji leb, wa in lam yëkkun ndéem nekkul moom jaam bu ñu digal yaxantu xarimun di boroomi bor, fekk xëyri moog jaam boo xam ni digaluñ ko yaxantu ñooyam ci sang ba sañ naa nangu alalam, dégg nga de, ak yu demee noonu. Nga ne walaay mag ko nu deful jàppandal simiyun jaamu simiyu min tajirin ci yaxantu fi nga xam ne ci lu demee ni sàngara ini tajara ndeem yaxantu na li say di ñeel sang ba, wa ilaa ndeem yaxantul sang ba nag fa xaw laa ni am na ñaari wax ci jaamu simiyu des na ko jàppandal mu yaxantoo sàngara ak yu demee noonu. Nga ne ba def na yir ba tey ala maridin bokk na ci ñi ñu yir aji feebar xakama koo xam ne atte na tibb docteur bi kaytil mawt ci barik dee bii ci moom. Bépp feebar boo xam ne dañu ko ko feebar dee ni ki cancer, kon nag ka zallin ni ki cancer mu ngoog, kon su boobaa da nga naan ku ko feebar dañ lay yiir dootoo soppandiku ci sa alal. Wa xawlan jën ak lañ tudde paralysé mooy wewu wat, wa huma ak feebaru tàngoor xaw yitum bi aju dëgër, kooku moom itam des na la yiir. Wa xaamilin ak sitatin ak ku ëmb ba am 6 weer dañ koy yiir. Wa maboosin ak ku ñu tëj li xat li ngir rey dañ koy yiir. Aw li xat in wala ngir dog in kay fa neem ragaleef na almawtu deega buñ ko dogee kooku dañ koy yiir. Wa xaadirin aji teew saf fa koo xam ne teewee ne alqitaala xeex ba, dégg nga de, ku teewee safal qitaal wa adiri safal qitaal ak aji teewee sàppes xeex dañ koy yiir ndax mën naa dee ci xeex ba. Waaye laa ko jare bi waxumul demee ne ki feebaru ràmm rek kooku la ci ëpp mooy dañ cey mucc. Wa mu lajjin ku ñu lëggal fi barin ci géej li ëpp dañ cey mucc, da nga de. Wala asra donte amoon na alxawlu tiit ma def na ko yiir nag fi xëyri moonati ba nga déggee def na yiir aji feebar joo xam ne docteur nee na ku ko wopp da ngay dee fi xëyri moonati ci loolu coonoom de, maanaam ay ordonnance am ak la muy lekk Ak la muy fajoo, loola kenn du ko ci yiir. Wa tadaawihi mu ngoog ak i ordonnance am mooy saafaraam, kenn du ko ci yiir. Wa muawatin ak wattalante maaliyatin guy ko jóg alal, maanaam wattalante ak alal kenn du ko ca yiir. Dégg nga de, ni ki jaay dara wala mu leb dara wala mu nandalante gi demee noonu. Woo fa taxawaleef na tabaroo ay coobareem, ay coobareem def na ko taxawal ilaali maalin ndare alal. Dégg nga de, wa bu fekkee nag coobare yi mu taxawal ndare ilaali maalin ndare maanaam alal, boo déggee bu dee alal joo xam ne def maa moom juddu ñu wóolu woo moom ak aqaaru mooy aqaar, kooku nag bu ko coobaree woo duñ ko taxawal. Fa in maata ndeem dee na, ni ki dafa jël aqaaram may ko nit, fa min sulusi mu génn ci sulusu alalam. Wa ilaa ndeem nga xam ne deewul nag, ni ki dafa wér, ma daa wéy la mu coobaree woon. Dégg nga de, nga ne wa def na yër ala saw jiitu ci jabar li saw jaay ñeel jëkkëram. Jabar it jëkkëram sañ na koo yër wala abdan donte jëkkër ji jaam la fi tabari coobareem saa def goo xam ne ëpp na ala sulusi ci sulusu alalam. Jigéen bu coobaree lépp sulus alalam jëkkëram sañ na koo yiir. Wa in bi kafaaratin donte ci warul la, nga xam ne dafa dem gàddu nit lépp sulus alalam jëkkëram sañ na koo yiir. Wa fi iqraada mi ci lebleem moom jigéen lépp sulus alalam, ndax jëkkëram sañ na ko caa yiir bu leblee lépp sulus alalam ni ko doo ko def, am sañu ko caa yiir. Xaw laa ni am na ñaari wax. Nga ni wa huwa moom coobare jigéen lépp sulus alalam jaay sun aji wéy la ataa yura mbata delloo ko. Fa ma daa wéyet na inam bu ko jëkkër ji delloo nag mu door a dellu. Fa ma daa wéyet na coobare jigéen lépp sulus alalam inam yolam dem xamoo fu ko ataa taayamat ba mu cagaw. Ndaw si joxe na lépp sulus alalam xamoo ko ba mu cagawu tas ci yow day wéy. Aw maata wala dee ahaduma kenn ñoom ñaar day wéy. Kay mu di leen réer ci wéy ga ka itqil abdi ni ko goreelu jaam, jaam bu goreel. Woo faa day na ak fay bor ci koo xam ne dafa amee nit lu peeg alalam mu dem fay bor keneen ci lu dul ndigalal ka mu ameel, du tee dina wéy. Wala hoo ñeel na jëkkër raddul jami delloo léppi ndaw sa. Ba nga naan wala woo ñeel na jëkkër raddul jami delloo lépp lu ndaw sa coobare woon in tabara ak ndeyam coobare wu na bi saay din ci lu ëpp sulusu alalam moom jigéen. Jëkkër ja sañ naa delloo lépp, dool ni lu ëpp sulus ba rek lay delloo lépp bu ko neexee. Wala sa laa de di ñeel ndaw sa nag tabaru un coobare ci kanam tuuti ila bada sulusi gannaaw bu coobareewu sulusam dootu sañ a coobareewu ilaa an yëpp da ndere boo yàgg na. Sëriñ bi nee na baabul sulhu ci sariya mooy tuxu ci sa àq watte ko leneen, wala nga tuxu ci sa boote watte ko leneen ngir yëkkati xëccoo. Loolu mooy sulhu. Yàlla nag nee na ci alquran wa sulhu xayrun. Sëriñ bi nee na asulhu yéwén loo ala xayri muddaxaa ci lu dul muddaxaa bihi ma bayxun benn muy njaay aw ijaatun wala muy yoole. Boo déggee muddaxaa bii mooy da nga ni maa moom lii, kii ne la déedéet moomoo ko, wëlbati ko nangu laa jox dara nga nangu, kon njaay la, dangaa jaay loola jënde la mu la jox. Aha, ni ki da nga ko ne maa moom sa fas wi, mun la déedéet, ba mujj mun la waaw danaa la jox 10,000 te nga bàyyi, nga ne waaw, njaay nga ko. Aw ijaatun wala yoole, ni ki dangaa woote ne maa moom lee, mu ne la waaw waaye kaay dëkk ci sama tabax bi 15 fan wala weer, nga d'accord, kooku yoole la. Nga ne wa yéwén loo ala badi ci lenn bor ba xibatun may la. Su fekkee tey da nga ko ne ameel nga ma 1000, mu ni déedéet wala mu nangu, ba mujj mun la nan yéwén loo ci 500 nga nangu, kooku it may la. Loolu nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam def loo na ko ku ñuy wax Kaab Ibnu Malik ci benn waay bu ko amee loon bor ñu koy wax Ibnu Habi Adradin. Kaab fayu ko ca jàkka ja, seeni baat ñoom ñaar yëkkatiku, xuloo ba jàpp ca kaw. Yonent bi dégg ko fekk ma ngi ci biir néegam, mu génn ba mu yëkkatee rido ba moom sallallahu alayhi wa sallam daal di woone yeey Kaab, mu ne ko naam, mu ne ko nii, maanaam wàññil. Kaab ne ko yaa Rasulullah jëf naa li nga wax, mu ne waaje jógal nga fay ko. Kon sulhu boobu yonent bi def na ko yoonal. Wajaasa dagan na yéwén loo àndee ñun ci bor bi maa lépp loo xam ne yóbbaawu def na jaay bor ba bi ci jënd loola. Kon nag lu dagan a jaay mooy marchandise ak lu ndëpp nga jaay ko jënd ay dërëm wala ay dinaar, kooku dagan na. Waaye nag lu daganu la jaay jënde lañu yéwén loola, loola du dagan. Ni ki tey nga bëgg amee nit xaalis bëgg a yéwén loo moom wurus wu jëmub dig, wala nga amee moom wurus woo xam ne dafa jëmub dig bëgg a jënd ak wurus wu teew bëgg a jënd ak moom xaalis bu jëmub dig, kooku tere nañ ko. Nga ne wa dagan na yéwén loo an saa bin ci wurus bi wari xin jënde xaalis, dégg nga de, kooku dagan na. Maanaam waaye amee na bor wurus ngeen yéwén loo ci xaalis waag si ak safaan ba, waaye in allah ndem ay nañu ñoom ñaar wax mu jële te gaayef ko. Gis nga li ma la waxoon, na bor ya ay te ñu gaayee ko nag, waaye yeexe ga moom lañ cay bañ. Mu di leen réel ci loolu, mu ne ko meeti dinaarin naka 100 dinaar dagan na, wa dirhamin akub dërëm nga yéwén loo ci an mi atayhima walif seen 200. Waa ji dalaa amee 200, 100 dinaar ak 100 dërëm, jox la 100 dinaar ak benn dërëm, nga yéwén loo moom loola bàyyi 200 kooku wér na. Wa dagan na yéwén loo lay wax ala ixtidaayin maanaam ci jotu min yeminin ci ngiñ, dégg nga de, maanaam yéwén loo jotu ci ngiñ mooy Waa ji dala ne ameel nga ma, bépp woote bu amul seede da ngaa war a giñ. Kon nag nga yëkkati dara jox ko ngir bañ a giñ, kooku dagan. Aw sukkoote wala noppi, ameel na nga, nga ni cell ba mujj nga yëkkati jox ko, wér na. Aw inkaari wala weddi, dégg nga de, ameel nga ma nga weddi ba mujj nga xam ni daal nekk di xuloo ko def yëf jaru ko, nga yëkkati dara ne ko nan yéwén loo boog ci lii, wér na. Ba nga déggee nag dagan na yéwén loo, in jaasa ndeem dagan na yéwén loo ga, alaa dax waa kulin ci woote képp, wala saayir ukmi ak saayir atte ba. Mu wattandiku lu dagan ci seen woote te daganul ci saayir atte ba. Waa ji da nga ko ni ameel nga ma 100 dërëm yu teew, dégg nga de, mu weddi wala mu noppi, mu ne waaye nag man dama ba mujj mun la waaw léegi damaa bëgg a yéwén loo yow ci 100 bu jëmub dik. Loolu day dagan na ci seen woote waaye daganul ci saayir ukmu. Luy tax saayir ukmu bi daganu ci mooy dañu naan léegi comme da nga koo yeexe 100 bi léegi, nangu na nga yeexe ko ko, da nga koo lebal, ndax tey la la war na fay, yow tey nga wax ni tey la la war na fay, dégg nga de. Li tax nag kon da nga koo yeexe, luy yeexe gi nag bijjal na la njëriñ, ndax njëriñ lim la bijjal mooy waa ji nga woo te ni ko ameel nga ma, su nanguwul woon a giñ, yow da ngaa war a giñ, te ngiñ loolee nga war na giñ, kon day rot yow itam, yow mu dee it sa ngiñ loolee rot jëriñu la, ñu ne kon nag loolu salafu, dégg nga de, bi siyaadati la, dégg nga de. Kon nag loolu salafu njëjuru man faatan, maanaam leb buy bijji njëriñ la, kon nag su boobaa loolu dañ koy bañ, dégg nga de, ndax njëriñ gi mooy rotal na la ngiñ loo xam ne bu waa ji ñi ñun da nga ko giñ. Nga ni wala boog daganul ci seen woote far sax, dégg nga de, niki tey da nga ko ni ameel nga ma ñam wu tukkee ci njaay, niki da nga ko ni jox naa la 1000 nga ameel ma bërigob ceeb wala bërigo pepp, mu weddi wala mu noppi ba mujj mun la waaw nan yéwén loo ci bërigo 20 kilo, dégg nga de, mu jëmub dik, ñun la loolu ko daganul. Lu tax? Ñu ne danga su boobaa li tax daganul ci seen woote far mooy mi ngi mel ne jaay ñam jënd ñam bu ko gën a bari, kooku moom ñëpp xam nañ ne daganul. Kon nag su boobaa loolu moom daganul ci seen woote, waxuma la ak saa ukmu. Wala yeelu daganul alal ju ñu yéwén looja li saalimi ñeel aji tooñ. Waa ji dalaa ameel bor rek lànk bañ laa fay, ba mujj nga yéwén loog moom, la mu ngëp ci alal ja, la nga yéwén loog moom, daganul ci moom, maanaam daganul ci digganteem ak Yàlla. Ndax loolu yonent bi wax na ko ci benn xadis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na da ngeen di xuloo si jëm ci man, te am na ci ñu gën a fasaa seen morom, waaye bis képp ku dikk dama atteel la loo xam ni sa neexug lamiñ ak sa jubum xel moo tax ma atteel la ko, fa innama aqta'u lahu qit'atan mina naari, dama laa dogal aw dogetu safara. Kon nag ki nga xam ne dafa tooñ nit rek mu di ko fayu mu lànk ba mujj mu dem di yéwén loog moom ngir bëgg bor ba du mat, kooku lam te daganul. Falaw aqara doonte tuddoon na moom aji tooñ jooju ba doo gannaaw ba ne ah man de ameel naa ko waaye dama ko tooñ rek ngir bëgg mu yéwén loog man, fa lahu ñeel na aji yéwén loo ja naq doo ak firam ci kanam. Su ko defee fa lahu ñeel na ku ñu tooñ kat naq doo ak firam, bu ko neexee mu ne man firi naa ko ci kanam tuuti. Aw sayda wala seede baynatun ay seede lam Yàlla daa yoo xam ne xamu ko. Tey yow waa ji ameel na la bor, ndekete am ngay seede waaye xamoo ko, ba nga yéwén loog moom ba noppi rek say seede ni jaalañ, fa lahu ñeel na ko naq doo firi yéwén loo ko. Aw sada wala mu seerle waxale na mu xamle dafa ne ah seede leen ne maa ngi yéwén loo de, waaye ne ànd naka moom kat yaqumu dana taxaw baa ci dégg nga de ay seedeem, bis bu samay seede ñëwee kat su boobaa dinaa leen indi. Kooku gannaaw bu sa seede ñëwee fa lahu ñeel na ko naq doo firi yéwén loo ko. Aw wajada wala mu daj wasiqatan bong ba, wasiqatuhu bong ba nga xam ni moom la bindoon àq ja ba dahoo gannaaw ba mu yéwén loo ba noppi. Waa ji da laa ameel nga bind ko, bong ba réer la, nga dajeeg moom fayu ko mu lànk, bu mujj nga ne ko nan yéwén loo, Yàlla dogal ba ngeen yéwén loo ba noppi nga gis bong ba, fa lahu ñeel ko naq doo firi yéwén loo ko. Mu dëlee na leel ci fa lahu naqduhu, bu ko neexee firi ko. Kaman ni ki koo xam ne lam yuhlim feeñalul ay seedeem ci aakim. Waa ji ameel na la bor, nga yóbbu ko ci kanamu aakim, fekk say seede nekkuñu fi, nga bañ leen a feeñal, yéwén loog moom ba noppi say seede ñibbisi, bu la neexee nga dem andi say seede mu fay la. Aw yuqiru wala muy tudd siran ci yalu moom aji tooñ ji, bu ngeen wéetee rek mu ne waaw ameel naa la, waaye bu ngeen dikkee ci mbooloo mu ne ameelu ma la dara, faqat walif xalaaniya, faqat walif ci lu feeñ. Kon it dagan na nga yéwén loog moom, bu ko defee alal la seen ci wax ji gën a rafet, waaye bu ko defee dagan na nga fexee nax ko ba mu dem ca mbooloo ma ba tudd nga firi yéwén loo ko. Fii ma ca ba muy dégg nga de ci ñaar yooyu yëpp, fii maa ji maanaam mooy ñaari masala yi, mooy ba nga bañee feeñal say seede ak ba nga xamee ni mu ngi tudd ci siru, dégg nga de. Waaye laa ali moo xuma nem xam la bi bay na ci seedeem wala mu it seerlewu ko nag. Tey soo xamee ne am ngay seede dem andi woo leen ba yéwén loog moom, su boobaa nag bu leen andee te duñ ko nangu. Awi daa wala mu wooyee bi asakki sànkuk bong ba, fa xii la waxeef loo ñeel ko xaq ko sa àq de saabitun aji sax la, waaye Faati dikkal bii ci bong bi ñu bindoon àq ji, fa saalaa mu yéwén loo, su ma wajadoo topp mu daj ko, kooku dootu sañ a firi yéwén loo ga. Nga ne wa dagan wax boobu yam foofu, wa dagan na yéwén loo andi sawjatin ci donob jabar, min xar li mu tukkee ci marchandise, wa warixin ak xaalis, wa sahabin ak wurus. Waa ji dee na tey bàyyi 80 dinaar ak 80 dërëm ak 80 malaan. Jabar ji war na cee donn sumun. Kon dagan na mu jël ci 80 dinaar yi, 10 dinaar rek bàyyi la ci des, loolu mooy yéwén loo. Min saabin, moo tax mu yéwén loo moom ndaw sax bi saabin ci wurus, min tarki ti mu tukkee ci mbatteef ma, xadara mawra saa kem dono minhu ca wurus wa, te mooy mu jël ca 10 dinaar fa aqala wala lu ko gën a néew, ni ki 8 dinaar aw aksar wala lu gën a bari. Waaye nag in xalit ndéem nee na dara imu dërëm ya, na fekk nag dërëm ya néew. Waaw kay, dégg nga de. Waaye laa min xayra Waxuma wurus wu tukkee ci fudul mbatteef ma daganul mutlaxan, moo xam wurus lay yéwén loo wala xaalis lay yéwén loo daganul. Sëriñ bi nee na ilaa bi ardin dara ci marchandise, marchandise de moom dagan na yéwén loo mu tukkeewul ca mbatteef ma. In xarafa ndem xam nañu ñoom ñaar nag, dégg nga de, ñaari way yéwén loo ñu bu ñuy yéwén loo, dégg nga de, nañu xam jamiha mboolem marchandise ma, mboolem mbatteef ma lépp. Maanaam ndaw sa yéwén, ñaar ña yéwén loo ca mbatteef ma, nañu xam mbatteef ma yëpp, wala boog na lépp teew ngay wax. Maanaam ndaw si balaa yéwén loo ci donoom na fekk mbatteef mi lépp teew, moom aji yéwén loo ji ak kamu yéwén loo na mbatteef ma lépp teew. Waxadara te wa, dégg nga de, waxadara te mu teew it nag, dégg nga de, maanaam boo déggee waxadara mu teew mboolem mbatteef ma, wala boog am na lu teewul, dégg nga de. Wa aqara waaye tudd na almadinu aji leb ja, tudd na bor ba te nangu ni dana ko mën a fay. Waaw, su fekkee am na ci mbatteef mi ku ci amee bor na teew te nangu ni waxadara te mu teew, na teew te nangu ni dana ko mën a fay. Kooku it su boobaa dagan na yéwén loo. Li mu bëgg a wax daal ci tënk mooy mbatteef bépp mu ñu yéwén loo na lépp teew, wala ku ci amee bor it na teew te nangu ni mën na koo fay. Sëriñ bi nee na wa dagan na yéwén loo an daraahima ci ay dërëm, waa den ak marchandise turikaa yoo xam ne bayeef na leen bi saabin ci wurus. Waaw waaw, waa ji dafa dee bàyyi ay dërëm ak marchandise, su boobaa dagan nañu yéwén loo ku bokk ca dono ya bi saabin ci wurus ka bay ni ko woon njaay, waaye wa sarfin ak saraf, na lépp di benn dinaar, waaye wala bu ëppee benn dinaar it na daje ci benn dinaar. Waaw waaw, ka ñu yéwén loo la ñu yéwén loo moom ci wurus bu mu ëpp benn dinaar wala bu ko ëppee na daje ci benn dinaar. Wayin kaan nga nekk na faa ca mbëtteef ma day nun bor, fa ka bayi mi ngi mel ne jaay bor, jaay bor bu ma din teewee tudd wooma rek mu dagan. Dana ko dagan na yéwén lu anam din ci jam-jamu tey dinaa ci loo xam ne xàll néew na ba ëpp, maanaam lu xàll néew na ba manqué dee wa kasoro wala mu bari ba ëpp dee. Maanaam waa ji dafa laa jam jam-jamu tey, xam nga jam-jamu tey fayoo ci war, bu la neexee nga yéwén loo moom ci lu manqué dee, bu la neexee nga yéwén loo moom ci lu ëpp dee, ndax yéwén loo moom juboo la rek. Waaye laa xarin waxuma xarar daganul yéwén loo karit leen ne karitar min saati mu tukkee ci gàtt bu waa ji amel na la bor nga ne ko peesal ma ci gàtt bu 1 kilo, kooku daganul ndax xamuñu yàpp wa wet gan la lay daggale. Wa dagan na yéwén loo ba tey wali si day ni ñeel la borom bor man xoo tere yéwén tere ma din minhu ci yéwén loo. Maanaam tey nit ki dalaa amel xaalis bu bari boo xam ne peeg na alalam, kooku bu la neexee nga tere ko yéwén loo ni ko doo yéwén loo yow. Way dem dem delloo sëf na mu xaw ma lu ñuy xayma bay bin ki saabas ayib te fekk dangaa yéwén loo woon ca lu ñuy xayma la, rujee deloof bi xiimati ci xayma ja. Waa ji dalaa amel bor nga ñëw ngeen yéwén loo mu jox la fasam wala mu jox la jaamam, nga dikk fekk ci ayib, su boobaa nga dellu ci xaymay loola, rujee bi xiimati ci kanam tuuti. Aw istuiqa wala yeyeef loola, rujee deloof bi xiimati ci xayma. Ba tey fas woom la joxoon wala jaam ba buñ ko yeyee nga dellu ci xayma ja. Te ni kaay ni ko sëy jigéen, dégg nga de, yoon dafa ni bu fekkee tey da ngaa takk jabar jox ko can, Yàlla dogal ñu ñëw can ga ci loxoom mu dellu ci xaymay can ga. Waxu leen ak sumikoo, jigéen ji dafa sumikoo yow ci lu ñuy xayma, ñu yee loola ci sa loxo, dégg nga de, nga dellu ci xaymay loola mu fay la ko. Wa in xat wax boobu yem foofu, nga ne wa in qatala ndeem rey na jamaatun mbooloo aw xatoo wala ñu dog jaasa dagan na sunu kulin yéwén loo képp ci ñoom, wala afu ak jéggal an walif ñenn ña, dégg nga de, jéggal ñenn ña, bu ko defee xisaas na ca des. Maanaam mbooloo ànd nañu rey nit, su boobaa mbokki kañu rey may yoon may na leen ñu yéwén loon ñenn ñee ñu jéggal leen, bu leen neexee sax ñu xisaas, dégg nga de. Sëriñ bi nee na wa in saalaxa ndeem yéwén loo na maqtoo un ku ñu dog su ma nu see topp royaateef jam-jam ba, maanaam waa ji dañoo dagg loxoom mu dem yéwén loo ka ko dagg, Yàlla dogal jam-jam ba royaat famaata mu dee, falil wali ñeel na kilifa ga raddoo ak delloom ci kanam tuuti, delloo yéwén loo ga ni kon nag comme waa ji dee na delloo sañ naa delloo yéwén loo ga. Wal qatlu ak rey ka ko reyoon bi xasaamatin ci giñoo, waaye day giñoo de, dem giñ 50 ngiñ ne jam-jam bii dagg-dagg bii ko waa ji dagg moo ko rey, bu ko defee bu dee dagg-daggu tey la ñu rey waaja. Waaye nag laalu xoo waxuma aji yéwén looja de, aha, aji yéwén looja moom dégg nga de, kooku moom bu la neexee nga ni déedéet, laalu xoo waxuma aji dog ja, aji dog ja moom sañ ta delloo yéwén looga. Waaw, laxoo ji mi ngi dellu ci aji dog ji, laalu xoo waxuma aji dog ji. Nga ne kaax si naka jàpp seen dëya tan dëya, aha, bu fekkee tey day dagg-dagg boo xam ne njuumte la, ñu yéwén loo woon, Yàlla dogal waaja dee ca, ay mbokkam sañ nañoo giñoo ñu jox leen dëya fi xatee ci njuumte. Waaw waaw. Nga ne wayn waaja ba ndeem sax na jur un jam-jam ci kanam tuuti am dem ci tey fasaala amu yéwén loo fi mari di ci feebaram ba daar si ca tey ga ca war aw xëyrihi wala leneen, su ma maata topp dee min mari di ci feebaram ba, dégg nga de, su boobaa jaasa dagan na wala simati war na. Kon nag da nga naan wa in sabat ndem sax na jur um jam-jam li maridin ñeel aji feebar ala rajulin waral góor xam dem ci tey fasaala amu yéwén loo ba noppi fi mari di ci woppam bi, tey waa ji dafa feebar ñu jam ko jam, Yàlla dogal mu yéwén loo ci biir feebar bi, bi ar si moo xam tey ga ca war la aw xëyri wala leneen, waaye daal su ma maa topp mu dee min mari di ci woppam ja, jaasa dagan na yéwén loo ga wala simati war na. Mu ne waa jaam Yàlla barabu jaasa wala sima mutlaqan moo xam yéwén loo nañ ca jam-jam ba dong wala dañoo yéwén loo ca jam-jam ba ak la jam-jam bay mujj ëllëg, maanaam ba mu yéwén loo waaja da ko ak fu mu mën a mujj ëllëg D'accord nga? Mu ne waaw. Aw wala moom kay xanaa ba muy jaasa wala si ma insa Allah ndem yéwén noonu ali jam-jam ba dong, waaye laa maa waxuma la nga xam ne yowal dana mujj ilay jëm ca loola. Su dee looloo kay kon yéwén loogu du mën a dagal. Taawi laa ni am na ñaari jamtal wax boobu yem foofu. Dañu ko insa Allah ndem yéwén loona ahadu wali ni kenn ñaari kilifa, tey waa ji dañoo rey seen mbokk, ñoom ñaar la, dégg nga de, kenn ka ñëw yéwén loo ak ka ko rey, falil aaxiri ñeel na morom ma du xoolu tabbi maawu ànd ak moom. Su fekkee lam ko jox xaalis la, sañ naa ñëw ni ko noo koy séddoo, waaye bu baax nag wa saqatu rot na alqat lu rey ga de. Waaw waaw, kenn dootu rey ka nga xam ne moo reyoon waaja. Mu nekk dafa waake ni ki woote sa yow kilifa dam sulu hoo yéwén loo jaani faan kara jaani weddi. Loolu daf laa niral ni saqata da ko niral ci rotu, maanaam rey gu rot, rey gi nga xam ne rot na. Tey yow kilifa dàmm gi da ngaa yéwén loo jaani, da ngaa woote ni jaani dañoo yéwén loo, jaani ne déedéet, da nga maa jégal, rey ga moom rot na, kenn dootu rey jaani, xanaa nag ñu seet ba xam. Nga ne wa in saala ndéem yéwén loo na muqiran aju tudd bi xata in ci reyu xata'u bi maa lii ci alalam na si ma war na ko. Léegi waa ji dafa tudd diw moo ko rey reyu xata'u, dem yéwén loo ba noppi, yéwén loo ci alalam, na si ma war na ko, kon nag la mu yéwén loo war na. Mu ne waal jaam Yàlla mutlaxan la mu jëñ ak la mu jëñul, maanaam la mu joxee ak la mu joxeegul, aw wala moom kay dana ko war maa dafa la mu jañ rek, waaye la mu jëñagul du ko war, ndax ay xaaqilaam ñoo war a def daye ja. Taawi laa ni am na ñaari jamtal. Luy wax bi, waa ji dafa rey reyu njuumte, réere woon ni ku rey reyu njuumte waroo def sa daya, say aaxilaa ko war a def. Léegi mu dem yéwén loo ci alalam ba noppi, ñu ne ko ah yow de kon reyu njuumte la, say daya say aaxila ñoo ko war a def. Kon nag su boobaa yoon nee na xilaaf bi ñu nee ñu la mu yéwén loo woon dana war, ñu ne déedéet loolu ko, su ko neexee maanaam mu bàyyi ay bokkam ñëw, dégg nga de, joxe xaqila, xaqila ba ñëw joxe dee ja. Sëriñ bi nee na waaye laan sabatu waxuma dem sax na jam-jam ba, su fekkee jam-jam dama leen muqirun moo tudd, waaye laa in sabatu waxuma dem sax na ci seede de. Su boobaa moom jam-jam ba moom bu saxee ci seede, yéwén alali yéwén loo ko waru ko, bu ko neexee mu firi ko. Wa jay la te mu réere lu soo moo waru dee ja, wa alafa te mu giñ, kon su boobaa waru da delloof ko la mu yéwén loo woon intala ba ndem sàkk woon na bii tuli ba ndem sàkko foon na ko bii ci lu ñu yéwén loo la mut la xan, moo xam des na ci loxoy kilifa ya wala desul ci loxoy kilifa ya. Aw tala boo wala mu sàkkul ko boppam woo jëdee te fekkeef ko fa, même bu fekkoon moo sàkku yéwén loo ga, kon su boobaa bu ñu fa fekkee alal ja dañ ko koy delloo mu ngoog. Kon nag rey goo xam ne dafa sax ci ay seede, kooku moom boo yéwén loo ci sa alal it, soo giñee ni xaw ma ko woon, ñu delloo la la nga yéwén loo woon. Waaw waaw. Sëriñ bi wa in saalaxa ndem yéwén loo na ahadu wala deeni kenn ñaari doom, seen bàyyi deena bàyyi ko ko ameel bor, kenn ka dem yéwén loo, waari seen ñaar ñu di way donn, fali saay bii ci kanam tuuti ñeel na morom ma du xoolu tabbi. Ka nga xam ne mooy jenn doom ja sañ naa ñëw la jenn doom ja yéwén loo mu ànd ko mu séddoo koog moom. Ñu ne xanaa boobu day yéwén loo ci iqraar, mu ne wa in an inkaarin, donte yéwén loo woon gu bàyyi ko ci weddi, nga xam ni kañu ni ameel na seen bàyyi dafa weddi woon ba mujj mu yéwén loo, fali saay bi ñeel na morom ma du xoolu tabbi ci kanam. Sëriñ bi ne nag ak nag ak lahumaa joñ ñe ñoom ñaar fi kitaabin ñu bind ko ci benn téere. Tey waa ji da leen a ameel 100 yéen ñaar, bind ko ci benn téere ni ameel naa diw ak diw 100, kenn ku yéwén loo sa morom sañ naa tabbi. Aw mutlaqin wala muy àq ju ñu boyal, dafa bind rek ne ameel naa diw ak diw, kon su boobaa kenn ku yéwén loo sa morom sañ naa tabbi. Ila taama ndare ñam de moom, bu dee ñam de la leen ameeloon, fatara du am nañ déng-déng fii ci dana sañ a tabbi ak ñàkk gaa tabbi ci kanam tuuti. Ñu ne sa ñu ne faw mu ne ilaan yasqasa ndare boo génn na kenn ci ñoom, wa yufsiru mu gàntal ilay jëm ca morom ma fil xuruji ca génn ga. Ba muy dem di fayu ji dafa woo morom ma ne ko man de maa ngi fayu ji kanu amee loon, doo ñëw, fayam tani umu bañ. Kon nag lépp lu mu yéwén loo dootul sañ tabbi ci kanam tuuti. Awil wakaalati wala mu ne ko kaay wakil, fayam tani umu bañ, ba tey dootul sañ tabbi. Nga ne wa in lam yakun ndem nekkul, donte nekku fa woon nag xayru muqtadi lu dul lu ñu fa yoola, donte ba nga xamee ne waaja nga xam ne dem na ba mu demee la ko waaja jox loolu dong nga fa nekkoon it, bu dikkee morom ma du sañ a tabbi. Aw yakkoona wala nekk àq ja bi kitaabe ni ci ñaari téere, nga xam ne dafa bind kële fële àqam, bind kële fële àqam, ku yéwén loo sa morom du sañ a tabbi. Waaw, wa fii maa mi ci loo xam ne laysa lahumaa de di ñeel leen ñoom ñaar, wa kutiba te bindeef ko fi kitaabin ci benn téere. Waaw, tey su fekkee ne ñoom ñaar yëgoowuñ, kenn ku ne dalaa ameel, waaye mu bind ci benn téere ne ameel naa diw ak diw nangam, dégg nga de, ndax kenn ku yéwén loo sa morom dana sañ a tabbi. Ni ki tey dalaa ameel 50, ameel kay 50, boole rek ne ameel naa diw ak diw 100, kenn ku yéwén loo sa morom dana tabbi ak ñàkk gaa tabbi. Xaw laa ni am na ñaari wax, fekk nag yëgoogu leen. Mu ne walaa joxo deetug dellu nag, aha, ñeel bokkaale ba, in ixtaara ndem tànn na maa la nga xam ne alal xarim war na xarim. Tey nag waa ji da leen a ameel 100, yow nga dem yéwén loo sa morom ne ah man de lam sama wàll laa tànn, dootu dellu si ci li nga yéwén loo, déedéet. Sëriñ bi nee na wayen alaka ndem alko, donte alko woon na, waaw waaw, donte nga xam ne donte alko woon na xarim mooy ko ñuy fayu ko, donte deewoon na it, yow moom dootoo dellu ci ka yéwén loo woon. Sëriñ bi nee na wayen sala ndem yéwén loo na ala sëriñ ci 10 min xam sa nii ci 50am, falil aaxiri ñeel na morom ma islaamuha jébbal ko 10 ya, aw ak xamsatin wala mu jàpp ca juróom min sariki ci bokkaaleem, wayar ja ute mu dellu waral xarim bi xamsatin ci juróom wa arbaina ak 40. Aha, waa ji da leen ameel 100, nga dem jubóog moom yow yéwén loo ci 50 ñëw ci 10 ñëw, su boobaa moom sañ sa ki nga bokkaale sañ naa jël ci yow juróom.
Bu jëlee ci yow juróom, dellu ca ka nga xam ne moo leen ameel, mu jox ko 45. Wayaa ko su jàpp alaaxaru moroom moom yi nga xam ne mooy ki yéwén loo ji woon am sa ton juróom, moom mu desee juróom kese. Nga ni wayin sala ndéem yéwén loo na bi mu àqarin ci lu ñu yeexe an mustalakin walif lu ñuy alak. Waaji dafa alak sa silaa wëlbati ku bëgg a yéwén loo lu ñu yeexe, la may gis du dagan yéwén loo ko ilaa bi dara iman dara ci ay dërëm yoo xam ni te xiimati day mel ne xaymay lu ñu alag la faaqale wala gën a néew, aw saabin wala wurus kasaalika naka woon ca xayma ja wala lu ko gën a néew. Nga ni waxoo moom nag loolee ñu yéwén loo li maa bokk ca la nga xam ne yu baaw dana dagan a jaay, waxoo moom loolee ñu alag li maa bokk ca la nga xam ne yu baaw dana dagan a jaay bii jënd lu ñu yéwén loola. Misaalam ka abdin ni ki jaam abixin bu daji daw, waa ji dafa fëkk sab jaam, jaam ba dawee ci loxoom, dagan na mu yéwén looga yow ci ay dërëm wala dinaar yoo xam ne ñoo gën a toll na xaymay jaam ba képp yem ca wala lu ko gën a néew. Loolu ngay wax, wax boobu yem foofu. Mu ne wayin saalaha ndéem yéwén loona bi sëq seen cib xaaj an moo di a tey walib ñaari xaañ-xaañi moo di an din benn bay tey waxate in benn bay njuumte. Fa suppatu ndab ba day ca bokkaaleem binis fi xiimati sëq si nekk na ca genn wàllu xaymay xaaj ba tolloog moo di aw tey wa, wa bi deeti moo deeti ak ca deey moo di ha dégg nga tolloog moo di xaw mooy wa. Tey waa ji dafa jam nit jam-jamu moo di ha ci tey, jam nit jam-jamu moo di ha ci mooy, wëlbati ku yëwén loog moom ci xaaju pàkkam, kam bokkal pàkk ba bëgg a dab. Kon su boobaa kamuy jam-jamu moo di xab tey ba dañuy seet luy genn wàllu xaymay pàkk ba ñu ne nangam, bokkaaleem jox ko loola moom lay dabe. Ka nga xam ne moom la jam jam-jamu moo di xaw mooy wa, ñu ne waaw lan mooy déye moo di xaw mooy, ñu ne déye moo di xaw mooy day mooy juróomi gëléem, mu yëkkati juróomi gëléem jox ko dab genn wàllu pàkk ba ci moom. Mu ne wax jaam Yàlla kasaalika naka nii lañ koy def in ixtalafa ndee wut na ajurhu jam-jam ba, ni ki dafa dagg loxoom nit ci tey, rey nit ci mooy, dem yéwén loog ñoom ci genn wàllu xaaju pàkkam. Kon it su bokkaaleem bëggee dab dañuy xaaj pàkk ba ci digg ba ni genn wàll gii muy dabe ka mu dagg loxoom ci tey luy xaymay pàkk bi ñu ne nangam, mu yëkkati xaymay pàkk ba jox ko dabe loola. Ka mu rey bakkanam ci mooy ñu ni moom itam luy genn wàllu xaymay pàkk bi ci des, genn wàllu xaymay terrain bi ñu ne nangam, mu yëkkati loola jox ko muy ndabam mu génn. Am moom kay bu fekkee jam-jam ya dafa wuute kenn du ko def ni ki noonu, dañ naan dagg loxob tey lu ca war ñu ne 500 dinaar, ñu ne bakkan bu ñu rey ci mooy lu ca war ñu ne 1000 dinaar, ñu ne ah kon kay dee loxo bi mooy sulusu xaalis bi lépp boo ko boolee, ndax mooy 1500 la, kon dee loxo bi mooy sulus bi. Ñu ne kon nag nañ xaaj kër gi ñetti xaaj, ki mu dagg loxoom ci tey, ki mu dagg loxoom ci tey ñu ne luy dee loxo ñu ne 500 dinaar, ñu ne luy dee bakkan bu ñu dagg bu ñu rey ci mooy ñu ne 1000 dinaar, ñu ne 1000 dinaar ak 500, kon 500 mooy sulus bi. Kon su bokkaale bi bëggee dab dañuy xaaj kër gi ñaari terrain bi dañ koy xaaj ñetti xaaj, ki mu dagg loxoom mu yëkkati 500 dinaar jox ko, ñu jox ko sulus bi mu dabee ko 500 dinaar sulus ba. Ki mu rey bakkanam ci mooy ñu ni ñaari terrain pàkk bi ñaari xaaj yi luy dee bakkan ñu ni 1000 dinaar, bu bokkaaleem bëggee dab yëkkati 1000 dinaar jox ko, dégg nga de, waaye kenn du ko def ne nenu jëkk ne taawilaa ni am na ñaari jamtal. Baabun sartu awaalati sartu soppil. Soppil mooy nit dalaa ameel bor, yow itam nga ameel keneen, nga yebal ko ca kala ameel ni ko demal mu fay la. Ay mbiram a ngi nii. Sartu awaalet sartu gàddul ridaal muheeli mooy nangu aji soppil ji yow mi ñu ameel, wal muhaalu ak ku ñu soppil ka faqat walif muhaalu alayhi. Waa ji fayu si na la, nga ne ko ndax d'accord nga ma boole la ak diw, moom itam daf maa ameel lu toll ne sa bor, mu ne d'accord naa, soo nangoo moom mu nangu rek, faqat walif muhaalu alayhi, ka nga koy yebal moom sart ñu ci mu nangu. Kon ridaal muheeli wal muhaalu wal muhaal sartu ñaareel ba wasu boot day ak saxuk bor, na fekk ka nga koy yebal ameel la bor laa si min bor bu di aji war, mu wattandiku bor bu gone amee wala safiihu. Bor bu gone amee moom warul. Fa in ala moo ndem xamal na ko nag bi adami ñàkk bor ba, da nga ko ne ah maa ngi lay yebal ca diw de pour mu fay la li ma la ameel, waaye nag kooku amee lu ma dara, wasarat amu sart albaraata dañtalu, waa ji ne d'accord na saxa wér na. Mu ne waal jàmm Yàlla ba nga déggee ah wér na, tey ka nga koy yebal amee lu la dara wér na, xanaa ilaan yëf la sa ndare boo fàllaseef na ko, su fekkee kay dafa dem fekk waaja ñu di ko fàllas, kon kay sañ naa delti ci yow, aw ya mooto wala mu fekk mu dee, kon kay sañ naa delti ci yow, am moom kay dootu sañ a delti ci yow rek, nga ne taawilaani am na ñaari jamtal. Bokk na ca sart ya wasiixatuhaa ngay wax ak tëgguk soppil ga.
Wa bokk na ca sàrt yi ba tey xuloolu mu aalum bii ay mu aalum bihi ma. Bor bi nga xam ne da nga koo amee nit di ko yebal ci keneen, moom na heure na waxtoom jot. Dégg nga de, wayn kitaabatan donte bidiwu njotoo la, jaam bi nga xam ne day jotoo ak yow ameel la bidiw, wér na mu soppil la ci ku ko ameel bor, waaye laa alayhi sart ñu ci ayug mu xaalu alayhima, maanaam ka nga koy yebal moom mën naa am bor bam la ameel jotagul. Wa tasaawi day nay ni bokk na ca sàrt yemoo ñaari bor yi xadaran ci kem wa sifatan ak ci melo. Masalan daal bu fekkee da ngaa ameel nit di ko yebal ci keneen ku la ameel yow itam, bor ya nañu dëppoo xadaran wa sifatan, bu ñu ëppante. Wa fi taawuli mi ci soppeem alal addinaa ci gën jaa suufe, ni ki tey waa ji ameel na la loo xam ne moo gën a suufe, nga di fa yebal koo xam ne moom la nga ko ameel moo gën a kawe, ma ndax kooku dagan na ak ñàkk gaa dagan, te du am nañ ci deng-deng. Dama ne woon wa àndaa yekkoon na ak bu ñu nekkul ñaari bor yi te amay te aman di ñam, te amay ni nag moo doon siyaaxul kalaam bi, waaye te aman masdar la, masdar mënees na ko bañ a tasniya, waaye ñaari bori ñam daganul nga di ko soppelante. Dégg nga de, min bay mu tukkee ci njaay, buñ tukkee ci njaay rek daganul. Ni ki tey dangaa nit dalaa jaay ñam, dégg nga de, nga xam ne tey ameel na la ñam, yow itam nga jaay keneen ñam ameel ko ñam, kooku soppil daganul ci. Waaye làkkas foo waxuma wuññeem an simati muhaalu alayhi walif baatu muhaalu alayhi, ki ngay yebal mu ne la da nga may wuññil muhaalu alayhi ma ba xam ma xo baatam ameel na la wala ba xam woomal na wala woomalul, waru la. Nga ne waaye te awalu dina jëlal bi ku nag su boobaa xaqu muhaalu ak ku ñu soppil ko ala muhaalu alayhi war muhaalu alayhi. Waxtu woo xamee ne waa ji nangu na nga soppil ko ba sart yëpp daje, su boobaa léegi àq ja tuxu na dem ca ka nga xam ne moom nga ko soppi waral ko. Wa in aflasa donte ñàkkoon na aw jaxada wala mu weddi, bu boobaa kon léegi xaq ja tuxu na jëm ci moom. Ñu ne faaw mu ne ilaan yàlla man rek boo xam ne al muhilu muhil bi flaasi ñàkku mu alu alayhi faqat walif muhaal. Bu fekkee yow dong yaa xam ne ka nga ko yebal amul dara waaye moom xamu ko, kon nag su boobaa sañ naa del si. Waaye nag wa ala fa giñat na moom mu xaal dana giñ alaa na fii ca dàq xam nga nag, su boobaa nag dana giñ ne ah xaw ma woon, muhil mooy giñ. Wa ala fa giñat na muhil alaa na fii ca dàq ga dàq xam nga in su ne dem jot na bii cum alil mu xam. Waa ji nga yebal ca kële dafa dem dikk ne la xamoon nga ni amul, nga ni ko xaw ma ko woon, kon su boobaa yow da nga giñ yow muhil. Falaw aala donte soppi loon na bàyyi woon aji jaay ala mustarin waral aji jënd, dangaa jaay nit saw fas ci 10,000, dégg nga de, yàlla dogal nga amel benn waay 10,000, mu ñëw nga ne ko demal te kama jaay fas wa mu jox la bi sama ni ca njëgg, su ma do topp delloo si fas wa bi ay bin saabas ayib, waaj a gis ci ayib delloo si ko, lantan fasax du firiku, maanaam loolee nga xam ni moom ngeen soppil ga du firiku ci kanam tuuti. Maanaam kon su boobaa ka nga jaay fas wa bu ko joxee 10,000 dalay topp 10,000 ya rek, donte delloo si woon na fas wi ànd ak ayib. Aw siqa wala yeyeef loola, wala fas wa dañ ko yey ci loxoom ba tey lam tan fasix bu firiku soppil ga, waajam jox 10,000 ya moom mën naa continuer dem, bu ko defee mu dina topp 10,000 am. Waxti la tànneef na nag xilaafu lu wuteeg loolu, am na ñu ne ah kay soppil ga dana firiku. Nga ne wal xawlu wax ja nag li muhilin ñeel na muhil mooy aji soppil ji inu dee ndem woyof na ali waral ko naf yu day ni dàq bor li mu ali ali ñeel muhaalu alayhi. Léegi dangaa ñëw man la demal ca diw mu fay la, ameel na ma, dégg nga de, nga dem waaja ne ameelu ma ko dara, su boobaa kon ma ne ah kay ameel na ma, man la ñuy dëggal. Waaye laa fi dax waaw du ñu dëggal muhil ci wooteem wakaalatul wakil aw salafan wala leb. Tey dangaa dikk ni ma fay ma, ma ne la demal ca diw mu fay la, nga dem kooka fay la bor bu ma amee loon, nga ñëw ma ne la ah dama laa yónni woon nag wala dama laa wakkiloon, nga ni déedéet da nga ma ko fayee li nga ma amee loon, yow mi wax loolu yow la ñuy dëggal. Foofu la buntu boobu jeexe. Baabul nga ni adamaanu warlu soxlu simatin mooy soxlaal baat oxra beneen beqin ci àq wa saxa wér na warlu min ahli tabarin ci ku yelloo coobare. Boo déggee warlu nag fii li mu tekki maanaam mooy garanti. Képp ku yelloo coobare mën ngaa garanti nit. Ka mu kaatab bi nekki mu kaatab wér na mu maanaam war mu gàddu nit, maanaam mu kaatab war naa gàddu, mën naa gàddu nit. Wa maa soon jaam bu ñu digal yaxantu asana koo xam ne digal na ko sayyidu maa sa nga seen ñoom ñaar, wér na mu gàddu nit. Wa zawjatin jabar wér na mu gàddu bi sulusin ci sulusu alalam moom itam, dégg nga de. Wa maridin ku wopp wér na mu gàddu bi sulusin ci sulusu alalam ci kanam tuuti. Nga ne wattu bee toppeef na soo riqin boroomu njaam bii ca la mu gàddu, maanaam jaam moom bu gàddoo des na ko topp nga daay la in at xandeem gore na bu goree fay ko. Wala saydi saydi jët ñeel sang jabruhoo forcé jaam ale yi ci gàddu. Tey nag sang sañu ni jaam bi dama lay forcé nga gàddu diw, déedéet. Nga ne wa dagan na gàddu anil mayit ci bor bu war aji dee almuflis ki aji ñàkk, maanaam mën ngaa fekk ku dee amul nga ne maa warlu ay borom. Wa daaminin wér na gàddu aji gàddu nit, gàddu nit nga ne may itam gàddu naa kooka, wér na. Wala mu ajjali wér na gàddu bor bu ñu dig xaalan léegi in kaan dem nekk na mémaa di bokk ci nga xam ne yu hajjulu dagan na gaaweem niki ñam ak marchandise bu tukkee ci leb. Masalan tey bor bu dagan gaawee jëkk dig ba wér na mu jëmub dig nga ne gàddu naa ko léegi laa koy fay. Wa ak soo ak safaan ba dagan na it, dégg nga de, maanaam gàddu loo xam ni dégg nga day dañ ko war a fay léegi nga gàddu ko mu jëmub dig. Loolu mooy wax boobu, mooy wa ak soo. Sëriñ bi nee na waaye nag in ay sara ndeem woomal na xarimuhoo aji lebam, dégg nga de, waaw nga xam ne in ay sara ndeem woomal na xarimuhoo aji lebam, maanaam tey waa ji dafa leb lu mu war a fay léegi nga ne gàddu naa ko ci dig sàngam, fekk bu dig ba jotee dana woomal, wér na. Aw lam yoosir wala du woomal sax fi la jëli ci dig ba Waaye bu dig ba jotee dana woomal ba tey kon it wér na. Sëriñ bi nee na wa wér na gàddu bil moosari ci lu ñu woomal la, ay bil musiri wala lu ñu ñàkk la, waaye laal jëmi wérul gàddu lépp. Xam nga lu mu bëgg a wax? Waa ji dafa leb 100 di baykat, ni ah bu tereetee de danaa am 50 ba. Nga ne ko kon nag danaa gàddu 50 boobu ngay am bu tereetee. 50 ba ca des mu ni am du ko am tereet. Bu la neexee it nga ne ko man du ma gàddu bu bii ngay am bu tereetee, waaye gàddu naa ba ngay ñàkk, waaye laal jamiw doo gàddu lépp. Su fekkee dane moom dana mën a am lu mën a fay, am lu mënta fay, wér na nga gàddu lu ñu mën a fay la, wér na nga gàddu la mënta fay, waaye wérul ngay gàddu lépp. Dama ne woon ngàddaay nag ak damaanu ngàddaay, dama ne woon suxlu simatin mooy soxlaal baat oxra beneen bi àqin ci àq, mooy nga fekk àq ju nit amee nga teggee ko ca moom teg ko sa baat. Ah waaye nag bi day ni amee ci bor laa si min bu di aji war. Nay bor bu war de. Kon nag na bor mu wattandiku borob gone ak bor boo xam ne si safihu da koo leb ak yu demee noonu, kooku kenn du ko gàddu. Aw ay wala muy aji mujj ilay jëm ci war, la nay bor boo xam ne bu warul léegi dana wari bal ka juxulin, dégg nga de, ci kanam tuuti mu lu mel ne teg neexal. Waa ji dañu ku ma jëlali sama gëléem gu daw ga boo ñëwee ma fay la nangam, wér na benn waaye nut ku ko gàddu, nit ni ko man. Waaye laa kitaab nu ko biddiwu njotoo, biddiwu njotoo boo xam ne jaam dala koo war a jox sangam, kenn du ko gàddu, ndax ka ko war a gàddu su jaam ba amul it waru koo joxe. Kon looloo tax wa wér na wa daayin, wa wér na waxam jamono yoon daayin lebal, dégg nga de, fulaanan diw le, wa wér na waxam jamono yoon daayin lebalal fulaanan diw, wa ana man daamin aji waru laa ca tor, dégg nga de, kooku wér na. Waaw waaw, wala sama war na bu boobaa nag nga daay na fii maa ci lépp loo xam ne sabata sax na. Soo nee lebalal diw maa fay, lépp lu sax ne leb na ko yaa ngi ko fay. Mooy waa jàmm jàmm ndax yu xëy def na ko tënk bi maa ci loo xam ne yu amul def na jëfandikoo bii ci loola. Waaw, lebalal diw ma fay, ndax dañ koy tënk ci li ñuy jëfandikoo rek. Te kon da nga naan fonctionnaire bi boo ko fekkee ci bitig bi ni ko lebal dund ak li muy lekk ci weer wi, loolu rek nga war a fay. Bu lebee lépp loolu sa yoon nekku ci. Am moom kay lépp lu mu leb da nga ko fay. Taawi laa ni am na ñaar jëmtal. Wala hoo ñeel na aji gàddu rujooxu dellu xablal muamal jëkk jëflante. Da nga ne diw nañ ko lebal ma gàddu ko, amaa ñu koy lebal mën nga ni banaa, waaye bi xilaafi loolu nag ilif giñal wa ana man daamin aji waru laa bii ci moom. Benn waaye dafa ñëw ni diw ameel na ma nangam, nga ni ko giñal, boo giñee ma warlu ko, mu ni giñ naa, kon nag su boobaa yaa ko gàddu. Ba nga déggee ma ni addamaanu suxlu simmatin mooy soxlaal baat, dégg nga de, uxraa beneen bi àqin ci àq in am kana dem jàpp ne istifaawo fayu ga min daamini ci aji gàddoom. Kon nag moo tandi ko géttan yi, waa joo xam ne géttan da koo war, du ñu nangu nga gàddu ko, ndax bu dawee duñ mën a fayu ci yow. Waaye jële donte réeré fon na lu ñuy gàddu la, wér na ngàddaay donte lu ñuy gàddu lu ñuy réeré la, ni ki da ngaa fekk rek nit amee bor nga xamoo nu mu toll nga ne gàddu naa ko, wér na. Aw man wala ka nga xam ne loxo ñeel na ko bor ba, maanaam yow ki ngay gàddu bu la neexee sax ah xamoo ko, loolu wér na, dégg nga de. Su dégg nga de, sëriñ bi nee na wa wér na ngàddaay bi xëy dis ñi ci lu ndigalam. Waa ji dafa leb nga dikk gàddu ko ci digalu la ko, wér na. Kàddaay ni ki jooxalam rek kan ngir nga jublu jàppandal, da ngaa dikk fekk waaye ne diw ameel na ma bor, nga ne ko léegi kaay ma fayal ko ko, kooku wér na. Waaye nag na nga ci jublu ref xan de laa anatan bu muy xat-xatal fa saabat, loolu yoddu lañ koy delloo. Bu fekkee da ngaa fay bor ba ngir bëgg nag dem ca kooka nag foo dajeeg moom ni ko fay ma la ma la fayaloon, kon nag su boobaa ñu delloo ko. Mu nekk siraay yi ni ko jënd bor ba dagan na su fekkee da nga caa jublu rif xan, ni ki waa ji leb na nit am malaan, nga daal di dem jënd malaan ma ah ngir bëgg moom mu ameel la malaan mi. Su fekkee rif xan nga ci jublu wér na, waaye su fekkee da nga cee jublu xat-xatal dañ koy firi. Mu ne waa jaam Yàlla ba nga déggee des na delloo njënd bor ba bu ca jubloo xat-xatal, xanaa in alima nem xam na bàyyoo aji jaay ja ne xat-xatal la ca jublu, booba lañ koy delloo njaay ma. Boo moom wax jooju las aru moo gën a feeñ fi mu di mu jëlee ci wuute ba, waaye bu ko bàyyoo xamul kay kenn du ko delloo. Am moom kay des na ko delloo mutlaqan, moo xam xam na ko wala xamu ko. Taawilaani am na ñaar jëmtal. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana waj'alna muslimayni laka wa min suryatina ummatan muslimatan laka.